Ñu mujjee ko Ousmane Sonko foofu la ca Turquie. Alaaji Modou, dañuy delluwaat. Ousmane wax na lu xaw a méngoog li Alaaji doon wax léegi ci wàllu ki doon wax naan Ousmane lim def ndax yoon la. Assane Mesere ju ñu ne ko léegi ci ñi leen di soxlu. Ousmane nag am na kàddu mu ci yëkkati foofu la ca Turquie ci kujje gi, ñu dellu si waat.
Warul doon discours kese. Nañu wàññi discours bi. Fi Japonais yi jaar, Chinois yi jaar fa, ñii jaar fi, Arabe yi jaar fa, bu ñu fa jaaree raw leen. Mais est-ce que pare nañu pour def? Te nag respect bi ñu bëgg ci nit ñi, foofu lay commencer. Gis nga suñu mbokku arab yi, 40 ans, 50 ans ci gannaaw, ñu ngi woon ci désert ba, yor seeni tente, yor seeni chameau, kenn respecté wu leen woon. Waaye tey loo gis fa tëgg ay Coupe du monde, parce que dañu def li ñu waroon a def. Kon ñun ci loolu la ñu woo Sénégalais yi. Buñ ko defee, d'ici quelques années, Sénégalais bu nekk fii dinañ la jox gëdd, dinañ la jox respect, parce que dañuy xam ni sa réew ci yow ñu respecté la. Loolu ute lool nag ak ñi nga xam ni c'est des pages tournées, jox nañ leen chance, joxaat leen ko. Fu Sénégal tardé, ñoo ko tardeel. Et ba léegi ñoom, ils veulent tirer vers le bas. Mbokk yi, réew mi, suñu réew bi ñu moom, lépp nga fa. Li fa manqué woon nag yegg si na. Da ngeen bëggoon ay njiit yu jub. Yàlla xam nañ dem ba léegi lu ne proposé nañ ko fi. Ñi fi jiitu woon, bu fu ñu leen mës a proposé loolu, tëb nañ jàpp. Waaye lu ci bëri ñeen ne lii il faut ñu xoolaat ko, parce que ni ngeen ko bëggee arrangé wul suñu réew. Da ngeen bëggoon réew moo xam ne dinañu xeex ba alal réew mi ñu téye ko ci réew mi. Mënul ñàkk lu génn nag, mais la ci ëpp ñu téye ko ci réew muy njëriñu réew mi. Loolu yëpp am na fi mu toll nii. Ñu boole kook nag Sénégal, Yàlla am na lu ñu may de, ndax foo dem ci Sénégal, ci àdduna, di nga gis ni dafa am cër bu spécial, bu particulier bu ñu jox Sénégal ci biir Afrique. Du sama taxawaay, du taxawaayu homme politique yi de, mais taxawaayu peuple sénégalais, ndax li ñu gën a nawe mooy peuple sénégalais ni mu amee capacité à faire face à son destin, rawatina ci wàllu politique. Saa su nit bëggee salfaañe wala mu jaxase, ni ñu amee cette capacité là à dire non. Ñaareel bi ko andi mooy suñu ubbeeku, suñu teranga, suñu mën gan.
Voilà, jërëjëf Alaaji Modou Diouf, Abdou Tob ak Abdoulaye Diallo. Assane, kon Ousmane Sonko ñëw na daal ci fayda ak fulla ak fayda yi ñu war a nekkee, waaye ci élément bi, même élément, wax na daal ak kujje gi nga xam ni daal dafa mel ni bu gaa ñi génnee di wuti ji, yaa ngi ko doon junj, li PM di wuti ji du pour réew mi, daa mel ni daal pour boppam la wala waa këram, te xamul ni li muy négocier ji pour ci réew mi la, waaye dafa mel ni daal xeer yi fu nekk lay jógee ak ay critiques yoo xam ni daal tabarkàlla.
Waaw, sant Yàlla. Gis naa ko sax bi muy wax si gëdd gi nga xamante ni ñu ngi ko jox Sénégalais yi wala dara. Mu ne du moom, du président Diomaye.
Waaw.
Xañ na nag nit ki munoo def leen li naan mana.
Waaw.
Waaye ñun xam nañ ni moom la.
Ok, moom la lan?
Waaw, comme ça gëdd gi ñu jox Sénégal yi léegi.
Ah waaw, cër ci bitim réew.
Waaw, mu ne gis nañ ko, waaye du man, du président Diomaye.
Waaw.
Kon ku muy doon?
Dégg naa la, waaw.
Moom la.
Waaw, dégg naa la, am na lu ñu ci liggéey daal.
Lu bari. Ndax lan? Ousmane lim liggéey si réew yi, réew yi Afrique yi, yeneen réew yi, ba tax na fu mu dem ñu jox ko fa cër, fii la ko liggéeyee Sénégal.
Ci naka?
Bi mu demee Siin, lu ko président bi wax?
Mooy xam naa la li nga daj ba ni nga yegsee.
Ba ni nga yegsee, li nga daj.
Waaw.
Maanaam loola nga daj, nga doon ab président nekk si am réew di ko xool, daal ni kii di xeex ak état de du am ndam, xaj na daa xamul liy état.
Waaw.
Ñi nekk fii naan dinañ ko tëj te bal du tàkk, sagar du xeeñ.
Waaw, dëgg la.
Mu taxaw rek jàmmaarloo ak ñoom, yeneen président yépp gis ko. Bi mu demee ba suñu borom génn ko si yooyu, nga xamante ni ñi ko bëgg, nga gis ñi ko bëgg te nekk bitim réew, pos-pos ba ñu amee ci moom. Nga gis yéen ñuy organiser, nañuy doxee, nañuy nangam, nga xam ne ñii dañuy dem ba mel ne si ni ma la ko mën a waxee, ay Baay Faal si li ñuy def, ndax pos-pos ak bëgg. Loola nag moom mooy tax ñu jox leen cër. Kon su boobaa liggéeyam moo feeñ foofa ba tax cër boobu am.
Ok.
Rawatina nag Yàlla dogal mu ñëw si kaw. Kon cër booba day gën a continuer.
Ndax ñi muy fekke dañoo xam li mu daj.
Waaw kay.
Laataa moo yegg si.
Xam nañ kii lan la daj ba egsi fii, ndax man dajuma ko. Koo si gis, ku si yoroon am réew, Ousmane fekk rek dañ koy wax ne ko li nga daj ba egsi fii, man dajuma ko, egsi naa fi.
Waaw.
Kon nga xamante ni moom dafa ñëw joggi si ay xal, joggi si ay dég, joggi si lépp, àgg fa mu àgg. Bu fekkoon ni keneen la, bu tegee tànkam dara jam ko, day dëpp.
Waaw.
Mais nag fitam ak ngoram ak jomam moo ko àggale fa mu àgg, àgg na fa. Léegi nag li des it mu xamal leen ko ni leen réew mi am na lu bari lu mu manqué woon, am na ko, ndax bokkoon na si manqué woon ngeen ay njiit yu jub.
Waaw, am ngeen.
Am ngeen ko. Am nañu naaj. Am Am nañu ab àll. Forêt. Am nañu géej.
Am nañu ay ndaw.
Am nañu ay ndaw. Am nañ ñu bëgg, am nañ am xam, ñu am xam-xam.
Effectivement.
Loolu lépp nag boo ko amee ci am réew, kon li des mooy réew ma daal di dox. Léegi nag ñi nga xamante ñoom ñooy taxaw sax di naqarlu teertu bi ñu ko teertu.
Waaw.
Ñooñu seen bopp la ñuy naqarlu.
Ci naka?
Non, man bu ma gisee ab sénégalais bu am ndam, man damay jàpp ne maa am ndam.
Waaw, da ngay kontaan, waaw, parce que yow sénégalais nga.
Waaw.
Waaw, maanaam patriotisme mooy daw sa deret.
Léeg-léeg bu may seetaan football nii sax, ma gis kenn duut, ñu ni pourtant kii mooy diw, Sénégal la dëkk, sama xol bi day sedd si duut bi mu duut dong.
Parce que patriotisme.
Effacé, waaw, taj taj effacé yàlla wala mu Sama xol bi day sedd.
ay si. Teel tànk bi bala ngaa kii.
Voilà, léegi.
Xool ko bàyyi bu ni lii.
Léegi koo xam ne da ngay seetaan télé, kenn duut, léegi ñun la kii ab Sénégal la, sa xol sedd.
Waaw.
Léegi nag yow sa kilifa, ki nga xam ne mooy sa kilifa dem bitim réew, ñu rëkkal ko junjum yi.
Waaw.
Takkal ko jaaj yi.
Wala ko sécurité.
Génne fas yi.
Waaw.
Génne sécurité bi. Sa xol di si naqare ba ngay mer, sa gémmiñ di fuur. Waaw, am na ñoo xam bi ñu gisee seen gémmiñ di doon fuur, seen baqate yi di génn.
Maa Assane.
Maa ko gis, maam waaye la fa tey.
Mer ba baqate yi.
Baqate yi génn, seen gémmiñ di fuur.
Ah Assane, kooku moom am na problème. Am na problème.
Problème ba mu am ba njëkk mooy Sonko nekkul ci xolam.
Ah waaw, boobu premier problème.
Boobu ay premier problème bi. Léegi nag bët yi di continuer di gis Sonko te Sonko nekkul ci xolam, looloo gën a nekk problème am. Moo tax ñooñu si problème la ñuy nekk ba ñuy fiy génn àdduna rek.
D'accord.
Ñu suuli leen seen dëj ba.
Ëpp na Assane, bul suul. Sànq bës nga bouton bi, léegi yaa ngi suul, ma ngay suul nag Assane, suul teel la, bul suul.
Ah kon joxe hélas.
Voilà, itam Sonko bi ñoom li ñu seetlu ci Sénégalais mooy maanaam Erdogan, président bi ci boppam, maanaam maa ngi gis lu bari ñuy bind naan xanaa Erdogan daa bëgg, daa xam ni ay kuluna daa am ci réew mi, maanaam di jàpp ci loxo yeeg. Ah maanaam da ko dafa mel da koo bëgg, da koo estimé.
Moo ko bëgg de. Ousmane, dégg nga ma wax sooy.
Waaw.
Ousmane kan ma yor ab xol bu set bëggoo ko? Amul ku am ab xol bu set di julli, di woor, di natt asaka, di dem màkk, bëgg sunu mag ñi, bëgg alquran, bëgg xasida yi, bañ Ousmane Sonko, nee ko li nga nekk du dëgg.
Ah.
Waaw.
Lii lépp.
Lépp.
Maanaam ku ko boole mënoo ko bañ.
Mënoo ko bañ, Yàllaa ñu ko sant. Yàlla moo ne boo gisee jàmbaar bëggal, boo gisee jullit bëggal, boo gisee ku baax bëggal.
Waaw, loolu Yàlla ñu ko sant.
Te lépp loo xamante ni boo gisee jàmbaar bëggal.
Waaw.
Ousmane njàmbaar gii mu taxawee nii, nii mu taxawee nii, njàmbaar sunu mag ña njàmbaar googu lañ taxawee.
Léegi ku nekk ci yii yëpp nga ma wax nag ba pare bañ Ousmane.
Nga bëgg koo bañ.
Moom ci lu mu ne?
Ah, ci ak mbon ak ngaj. Ah, comme ni nga ko waxee démb. Démb dégg naa la. Dégg naa la démb ngay wax ngaj, doo bàyyi ngaj nga wax ngaj.
Ngaj gi moom moo doo ko yóbbante, moo doon ne ako ngaj. Léegi techniciens yi dañuy bokk ci émission bi.
Waaw, wax nañ dëgg, waaye affaire daa soof. Waaw, loolu tertu sa doomu réew.
Waaw.
Tatagal ko ni mu seddee si xol, ñëpp kontaan.
Waay.
Nga bëgg see mer ba sa gémmiñ di fuur, say bàqate di génn.
Waaw daal.
Loolu jaaduwul son yi bu.
Waaw, vraiment.
Ah.
Macha Allah, jërëjëf. Kon maa ngi koy jeexal ak màggal yaa ngi ci des, ndax am na loo ma ciy junj léegi. 13h ginnaaw bi mu jotee fii ci Touba ba tegal 2 minutes, alaaji. Boo seetloo statut yu bari yi ma def wala yi ma dugal ci TikTok bi te nekkoon fële ca Turquie. Ñaari lu taxoon laay saa may filmé ni alaaji sa waa ji.
Waaw.
Erdogan ba may doog a ñëw Walfadjri, ci yow laa ko doon dégg. Erdogan, Erdogan ngay jël ci moom lu bari ay wax yoo xam daal. Erdogan moo tax su ma filmé ni alaaji sa waa ji, alaaji sa waa ji.
Waaw.
Erdogan moom mii nag nga xam ni benn tubaab du ko yeb, kenn yebu ko ndax na mu defaree réew ma. Moom la Ousmane seetoon, waaye ginnaaw seeti gi daal dafa mel ni am na ñu mu bulet. Am ñu mu bineegar seeni xol ba daal waxeetuñu xam-xam. Xol la ñuy waxe.
Waaw, son bi de wax dëgg fa Yàlla, Erdogan de lu ma ko gënoon a bëgg, lu ma ko bëggoon, maanaam dafa yokk.
Daa yokk, waaw.
Waaw, vraiment lu ma ko bëggoon rek rëccuwuma li taxoon ma def ko ci sama xol.
Topp.
Gis nga ko.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, parce que def na loo xamante ni bii maanaam jàpp naa ni defal nañu teraanga goo xamante ni rëy na lool, defal na ko Sénégal. Mu nekk loo xam ne nag mbégte gu yaatoo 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 lañ ci am. Xam nga son bu.
Waaw.
Assane dafa wax lu am solo.
Waaw.
Te loolu bokk na ci lii nga xam ni mooy lii tax diggante Ousmane Sonko ak askan wi pour ñu tàqalikoo du yomb.
Du yomb.
Waaw, moo tax Il faut que nit ñi demaat xooliwaat. Maanaam Ousmane Sonko dafa ñëw ñu defal ko teraanga. Mais dafa ñëw wan leen ne askan wi, maanaam daf ko wax kii ne leen du man, waaye yéen la. Maanaam loolu mooy partage. Maanaam bu ne leen yéen la, taxul mu ñàkk ko moom. Maanaam loolu mooy li nga xam ne moom laa doon expliqué Assane, maanaam nga partager nit vidéo wala nga partager nit dara, terewul mi ngi ci sa téléphone.
Sa téléphone, dëgg la.
Maanaam yéen la.
Oui.
Waaye du man, du président Diomaye, waaye yéen la. Maanaam wane nga ni ñooñu dinañ am mbégte. Mbégte gi ñuy njëkk a am mooy parce que xam nañ ni lépp yow, yow, yow la.
Yaa tax ñu def ko.
Yaa tax ñu def ko. Waaye ñu nangu nga tamit seen participation ci yëf yi. Maanaam nangul nga leen.
Oui.
Maanaam daf leen a nangul, dafa nangul askan wi. Nangul sénégalais yi ci participation bi nga xam ne participer nañ ko pour lu mel nii mën a nekk. Parce que lu mel nii pour mu mënoon a nekk, muy jaar-jaar bi nga xam ne moo indi lii, ay sénégalais dañoo taxaw.
Dañoo taxaw, waay.
Ñii ñàkk seen bakkan, ñii ñàkk seen cër, ñii dugg ci kii bi, parce que loolu moo indi yëf yi fi mu yegg si. Moo tax à chaque fois il faut que ngay fàttaliku ñooñu. Te Ousmane Sonko dafa fàttewul ñooñu.
Ok.
Te à chaque fois da leen di jiital ci lépp loo xam ni mi ngi koy wax wala mu di ko def. Da leen ciy bàyyi xel. Yëg googu nag, sénégalais loolu la bëgg. Moo tax lu mu leen woowit dañ ci farlu, xam ni kat kii mooy ki nga xam ni moom la ñu xamoon démb ak bërki démb. Dafa wax nag wax ju am solo.
Mooy?
Ci nit ni muy jàppee nit. Daf leen a wax, daf leen a jox exemple ay dëkk. Daf leen a jox exemple Japon. Mu ne la Japon ay jamono tubaab yi dañ doon wax ne japonais yi, maanaam seen xel yi mënta nekk xel mu gudd, maanaam seen yuur yi ci boppam kiiwut, maanaam dañ leen a xeeboon ci wàllu xalaat, xeeb leen ci wàllu sax ba ci seen physique ak lépp dañ leen cee xeeboon.
Waaw, waaw.
Japonais yi.
Oui.
Tey Japon nekk na ci askan yi gën a jox respect. Loolu li leen ko may mooy gëm seen bopp, dellu ci seen bopp.
Seen bopp, waaw.
Chinois yi dañ leen a xeeboon ay jamono.
Waaw.
Faale wuñu ay affaire boo demoon chinois yi nga xamante ni bii ñoo daan nekk Amérique, ay affaire reetaan loog affaire kii yëpp lañ leen daan defloo. Bruce Lee, xam nga ci ñi nga xamante ne bii ci ñu doon combattre di xeex loolu ci la bokk. Bruce Lee.
Bruce Lee.
Waaw, Bruce Lee, acteur.
Acteur film.
Waaw, da doon xeex yooyu.
Ah oui?
Parce que daf doon ñaawlu ni nga xamante ni bii noonu la ñu jàpp image bi ñu am ci Chine, bi ñu am ci chinois yi. Maanaam doon na xeex li nga xamante ni bii mooy yëf yooyu. Malgré que ni après takkoon na jabaru américain.
Ok.
Moom affaire yooyu ko, mais daan na xeex li nga xamante ni bii mooy façon boobu. Loolu mu jox leen exemple ci arabe yi, ne leen bu ñu arrière tuuti rek ci ay tente lañ daan nekk ak ci kiiw ak affaire yooyu, comprendre nga. Mais tey ñëpp respecté nañ leen. Foofu mi ngi wax ak diaspora Sénégal bi, maanaam di leen wax ne leen respect bi ñu leen di jox, respect bu ñu jox nit rek fa mu jógee lañ koy nattee.
Lañ ko joxee, waaw, waaw.
Maanaam fa mu jógee lañ koy nattee. Te loolu boo ko bëgg, maanaam sax mën nga bañ a sori sax ci réew yi. Mais demal ci koñ yi, kër yi, quartier yi.
Oui.
Demal ci koñ yi, ni ñuy joxantee respect. Kii mooy Assane, ñu ne Assane man, ñu ne moo dëkk ci kër gële, léeg-léeg ñu xool kër gi.
Oui.
Am na nu kër gi di mel, dinañ la jox benn gëdd bi, mais am na nu kër gi di mel, ah, Assane. Wala col ko, wala yenn. Dafa am yu bari yoo xamante bi ci la ñuy nawee nit, ci la ñuy respecté nit.
Ok.
Maanaam que ni Sénégal, ñun africains yi, bu ñu liggéeyee suñu réew, teg ko ci yoon, maanaam dootuñu wax kenn kaay respecté nu, ñun ñee ñuy respecté par force. Da ngeen ñoo war a respecté, dootuñu fa nekk. Japonais yi nekkatuñu ci da ngeen ñoo war a respecté, arabe yi nekkatuñu ci da ngeen ñoo war a respecté. Parce que gaa yaa ngi nii léegi dañuy xëccoo ay, am na ci ñu bari ñoo xam ne ña nga riir wutali di football yi ci kiiwu kii yeeg yooyu. Nekkul dañoo bëgg football ci championnat, xaalis baa fa ne. Maanaam c'est parce que yëf yaa nga fa. Moom la nit ñi di wër. Yooyu mooy yi nga xamante ni bii moom la wax, maanaam dafa leen wax ne leen problème yii yëpp ñuy am, ay problème passeport, problème visa, problème yi visa yi ñuy am ni yëpp, xam nga lan moo tax? C'est parce que ñun Afrique dañ ñoo respecté gut. Te nag dafa jot nag ñu war ñoo respecté.
Ouais.
Waaw, dafa jot ngir ñu war ñoo respecté. Respecté ñu ci naka? Mooy ñun d'abord ñu respecté suñu bopp.
Waaw.
Xam nga respecté suñu bopp mooy lan? Fexe ba suñu réew yi
Waaw.
mënal seen bopp.
Seen bopp.
Loolu nag li koy maye du lenn lu dul liggéey. Gis nga Italie gii, bu ñu arriéré tuuti ay immigré lañu woon.
Italie.
Dañ daan wër fu ne di immigré, ñoo dekkoon dëkk yi dàq immigré.
Ah oui?
Gis nga jox na leen exemple ci Turquie. Gis nga Turquie googu nga xamante ni moom la neem dem noonu. Ñoo dàqoon a immigré, ñu ci bari Allemagne lañ doon dem. Mi ngi koy wax sax ci vidéo, wax na ko. Nee na ñu ci bari Allemagne gii lañ daan dem. Maanaam joxuñu leen woon cër bañ leen war a jox. Mais bi Erdogan yoree dëkk beeg yéegi révolutionné dëkk ba. Fi mu toll nii tey am na beneen bët boo xamante bi ñu ngi leen di xool. Parce que armée turque bokk na ci armée yi nga xamante ni bi yi ëpp doole ci àddina bi lañ ci jamono jiñ toll.
Ah oui?
Way, armée turque. Maanaam am na yoo xamante ni bii tey du caagi ni dañ ñuy xool rek ne tubaab bi rekk ko man, déedéet. Loolu amut. Mbir mi xam-xam la, gëstu la rek ak xam-xam. Comprendre nga? Ak tamit am ay nit ñoo xam ne bëgg nañ xam-xam, fas yéene nañoo investir ci loolu. Mais ñun dañu yoroon ñoo xamante ni bii bu ñu faloo parewuñu pour defar yu baree bari. Même paj mi sonnuñu ci parce que ñoom bitim réew la ñuy fajoo. Njàng mi faale wuñ ko, seen doom bitim réew la ñuy jàngee. Maanaam yu bari toppatoo wuñ ko. Comprendre nga? Maanaam dañ doon ñëw rek pour maintien. Lii fi am ñu ne waaw nii la demee hôpital ñëwaat nañ jéem a maintenir, ñun wut lu ñu am. Defal seen bopp. Moo tax da ngay gis koo xam ne fal nañ ko même pas tak kii nga gis ko mu yor àddina ak li ci biiram. Donc nag bu fekkente ni bi liggéey nañ li nga xamante ni moom la nit ñi di bañ a dégg, muy taxi yeeg yooyu ñu respecté ko. Teg yëf yi ci yoon, xam ni kat man mi war naa génn kaas fii tëli, mais bu boobaa na fekk ma yelloo ko war a kaas tëli. Parce que li ma waraloog réew mi dama koo def moo tax may kaas tëli. Mais ñu baree ngi kaas. Fii dafa war a am tëli, fii dafa war a am kii. Wallaahi boo leen xoolee waruñoo wax.
Waaw.
Parce que boo leen waxee ne leen ndax lii la waraloog réew mi yaa ngi koy def. Danaa la Nga ne ndax yaa ngi def lii, ndax yaa ngi def lii, defuñ ci dara.
Wax nga dëgg de.
Et pourtant saa yu ñu xëyee di kaas. Donc nag d'accord nañ nit ñi di kaas. Manqué nañ lii, manqué nañ lii, manqué nañ lii. Waaye nay fekk ñoom it la leen waraloog réew mi ñu ne ca. Loolu rek mooy li nga xamante ni bii mooy développé am réew.
Macha Allah.
Donc nag liñ doon ñaan Yàlla am nañ ko son bi. Liñ doon ñaan Yàlla mooy am njiit yu jub, parce que loolu mooy li gën a jafe nag.
Njiit yu jub.
Am ñu jub. Parce que gis nga am ku jub mooy gën a jafe. Nit a ngi toog yor alalam ju bari fee. Bëgg naa def projet bu ne, waaye xam nga la mooy problème? Amut ku jub.
Oh, pourtant wax nga dëgg de.
Jub rek richesse la. Maanaam tey Assane am na ñoo xamante ni bii tey boo leen xamoon wóor nañ ko jub la. Boo yoree alal investir ko ci ñoom.
Daan loolu laa wax Abdou mu ndaw journaliste démb. Nee naa ko ki ngay laaj parcours am. Mooy toog na 15 ans impôt musul sàcc.
Jub, loolu mooy jub.
Loolu rek parcours la.
Waaw, loolu.
Maanaam yor na ministère bee falu na fii yitteeluñu.
Voilà.
Maanaam sàccalul Sénégal dara rek. Waaw. Am na solo.